Mooy 12 néeg yooyu tey bu ñu nee sëñ Moustapha Saliou Diouf néeg bi yaa ko jiite, dañ koy boole lu tolloo 18 nit wala 22 nit wala 20 nit, sans départ rek ñi limu daara ji toll, ñu xaaj ko 12 xaaj. Sëñ Moustapha Diouf moomu dana am ku topp ci moom koo xam ne nii duñu xaw a soree ak maas, ñu koy wax topp jëwriñam, nga xam ne bu fi nekkuloon tey mooy nekk jëwriñ ci kooku, mën nañu jàpp ne mooy premier ministre. Wala keneen toppaat ci ba keneen toppaat ci moom, muy ñett ñoo xam ne nii daal ñooy responsabilité daara jooju, néeg boobu. Léegi nag ñu xaw a suufe topp ci kii mooy yor nag yi, ndax sëñ Moustapha Saliou Diouf moom itam daaraam jooju dañ koy jox ñaari pere nag, muy ñeenti nag, ñaari précateur, ensemble précateur muy yu muy baye ak ensemble yi muy jiyee, jox ko matériel boppam yëpp daal. Léegi loolu kon benn néeg la boo xam ne mi ngi ci biir daara ji, ci biir 12 néeg. Kon mën nañoo jàpp ne daara ji yëpp am réew la. Léegi néeg boobu moom région la ci néeg ci daara ji. Léegi sëñ Moustapha Saliou Diouf moom moo kon mooy gouverneur u région boobu nga xam ne mooy daara ji. Ci ni ma bëgg a wane rek, sëñ Saliou daanaka doxalinu daaraam mooy ni ñu war a yore am réew. Bu ko defee nag jëwriñ ja yor daara jëpp moom mën nañoo jàpp ne daara jëpp bu dee am réew, kon kooku mooy président de la république bi, jëwriñ yi 12 jëwriñ yeeg ñaar yëpp ay gouverneur lañ. Léegi nag sëñ Moustapha Saliou Diouf moomu daaraam ak ñamu àndal yor seeni nag ak seeni lépp, suuf si fi sëñ bi am ci àll bi, bu nawet jotee buñ nee 60 tonnes la ñu war a bay, kon daara ju ne nangami tonnage nga war a am. Léegi nag nañ dem ci àll ba ñu sédd la tool yi, xëy yenn ci tool yi ba ngoon jot, kenn ku ne xam ne man lii mooy sama tool, moom laa war a ruuj, moom laa war a rijji, moom laa war a labourer, bu may ji ci lay ci. Léegi nag sama nag yooyu ma wax ne moom amoon naa ko nag, léegi moom laa bëggoon a wax ne boo génnee ca kanamu kër ga rek dañ leen faa defal ay ngédd nga xam ne nag fa la say nag nekk. Sam ngooñ itam boo paree fa nga koy jël sa ngédd, machine yi ma waxoon ne moom lañ la sédd itam fa nga koy denc say machine. Ñii bu dee ensemble yi plaqueteur yu mag yi moom yax gi noonu mën nga koo teg sa ngédd, waaye say aleer, say lermet, say yooyu sew sewaan yooyu, say ceen ak yooyu yëpp nag da nga ab bërigo fexe ba mën koo tëj ko ubbi nga def ci sa matériel boobu ngir sàmme ko. Kenn ku ne daan na def sa marque bopp, sa marque bopp boo xam ne nii soo ko bindee ci sa aleer wala sa nangam, ku ko gis dana xam ne lii de, ah lii de daara yi sëñ nangam la bokk, lii daara nangam la bokk, nangam nangam la bokk. Léegi nag boobee sëriñ bi ne gone yi buñ leen bàyyi ci àll bi, te ñun ñu bu leen bàyyi ci kër gi, dañ leen yóbbaale ci tool yi, te buñ demee ñu leen def loolu lu ñu man, ndax gor bu defee la man wàcc na. Lañu ca dimbali ba mujj moom ñu koy defee ni ko sëñ bi bëggee, mooy jëwriñ jooju nga waxoon ma xam moom ma waxoon léegi ne dafa am aleeram bu demoon, mu ñëwoon si kër gi di ko sensé si. Bi mu ñëwee ba dugg ngéddam, ngédd gi mu dendal daf fay dégg gone gu yuuxu, gone gu yuuxu, mu xool nekkate ensemble yi ñu doon jiwee gone yi dañ cee nekkoon di fo ba mu daan ci kaw kenn. Ñam fa nekkaloon daw bàyyi ko fa, te biñ ñëwee ci kër gi fekkuñu fi mag muñ ko mën a wax, ñoom ñu tiit toog foofu. Nga xam ne mag moomee jóge ci tool ya doon ut ci ab ëllëer, su daraam yàquwul woon ca tool ya ba mu ñëw di jël si lii, kon bala ñoo wàcc tool ak nañ daan yendoo ci tool yi dinañ fekk gone googu faatu. Ba loolu xewee nag lañ ne ah kañ lañ door a doon nañ door a xam nag la taxoon sëriñ bi di ñu wattandiku loo ñuy bàyyi gone yi ci àll bi. Kon ma dellusiwaat nag kon li waraloon ma leeral lii lépp muy bëggul woon ko doon dóor, bëggul woon ko doon dóor ci am njàng. Kon wax naa ko ak ni mu ko aaye la woon ba yemale kook daw ci xare. Daan na wax itam ne bi di ayaali bi laa bukkaa yi moom nangu na, kon mën naa am li sëñ bi ñaan ci mu waxe bu ne aslaxta xaali bi larti xaali bi di ayaali bi laa bukkaa yi, nee na moom nangu na. Loolu moom ñaan gu nangu la ba noppi. Ginnaaw ñaan gu nangu la nag moom mën naa am, mooy nit ki mën naa jub ci lu dul ay joxe. Bi di ayaali bi laa bukkaa yi itam da ko daan leeral, da ko daan leeral, daan bi laa bukkaa yi la wax. Bi laa bukkaa yi du dóori kese rek, bul ne dóoruma ko rek, waaye da ngay jàpp ne lépp lu war a tax a jooy gone rek ca biir loolee la bokk. Kon boo gëddee gone wala nga tëkk ko dóor, dik ko ay dóor, wala nga xiifloo ko, loo xam ne boo ko defee mu jooy rek, loolu dafay mel ne wëre su ko def gone ngir dab ci moom la nga bëgg, la nga bëgg am.
Kon noonu mu aaye la woon dóor ci njàngum Alxuraan, noonu la ko aaye la woon tam ci dóor ci njàngum xasida. Te xam nga xasida, njàngum xasida moom dafa nekkoon farata ci këram, te moom daawu ko xaare. Daanaka gone moom bu faree ijji rek dañ ko war a tàmbalee jàngalaale xasaayit ni ñu koy jàngale Alxuraan. Daara jum dem sax gis na daf fee sooxe, daf koy soññee. Waaye nag du sëñ daara yi doon jàngale Alxuraan ñooy jàngale xasida, ñoom leneen la. Am na maa ngi fàttaliku njurul ñëwoon na fa di wax ne gone yi, yéen mag ñi nga xam ne yéen nekk te jàngale woon Alxuraan, ku ci mën a tànn ay gone fexe ba ñu mokkal sas wi nga def ko. Xam ne bari na lool, man mii am na ci gone yoo xam ne nii taxawu naa leen ca wàllu googu. Nga xam ne moom xasida yi da nga koy judd, da nga koy yëkkatiwaale, ndax xasida yi itam moom dafa bokkoon ci ab liggéeyam, dafa bokkoon ci lu koy dimbali ci ab liggéeyam, ndax moom da doon yar, da doon defar. Te ku ne xam ne xasida yi moom li ci sëñ bi wax, yusilu xatti man yuridu tarbiya wa man li rabbihi yuridu tarqiya ila tawalifi yaqudullah asrara la ilaha illallah wala irshada la ilaha illallah. Kitaabati faaxa suyooxu tarbiya wa kullu xayrin wa suyooxu tarqiya. Tuwasilu aqlaami ila llahi aabidan bila xalwatin wallahu abqa kama axna wa bi kitaabati rabbi rabbi kulla mutaalian li wajhi rabbi. Bari na loo xam ne nii wane na ne di yar nit, yar ba mu boole ci jàng xasida mën na koo dimbali ci ak defaru. Loolu taxoon sëñ bi moom, wala bokk na ci li taxoon sëriñ bi santaane woon am njàngum xasida. Njàngum xasida moomu itam da daan metti, waaye daawul tax nag mu nangu ñu du ci dóor kenn. Njàngum xasida mi it amoon na programme, xaj ne dinaa ko mën a leeral, ndax moom dafa amoon aw sas woo xam ne nii moo tàmbalee jës bu mel ne gis naa sax suñu murid dugal ko léegi, suñu murid téere boobu ci ginnaaw yi lañ koy wooyee sas wi, waaye ci ay jamonoom téere bu weex bi lañ ko daan wooyee, téere bu weex bi lañ ko daan wooyee. Waaw, moom sax daan na wax noonu di fekk si dongo yi ci baat yooyu, seen langage yooyu. Yenn saa yi moom xam nga dafa nekkoon nit ku ubbeeku te xam jamono. Moom sirnoo yi am yépp moom da ko daan teere comprendre bu ko nit ñi wax, ba ci tooñ bi ko dongo yi daan tooñ yenn saa yi di ko wooyee njaag, moom mu teel a comprendre ne moom la ñuy wax. Yooyu yëpp téere bu weex bi noonu lañ daan wax, téere bu weex bi tàmbalee jës bu ba lillahi rabbil si, mu am xeeti daaj yu ci bokkul. Xeeti daaj yooyu yëpp mu wane ne moom ci Sëñ Tuubaa la bàyyi ko, muy daaju jës bu bi nga xam ne daaju boppam la, ak daaju mawaaxib bi daaju boppam la, daaju muxaddimaat bi daaju boppam la, waaye nuroo waat ak daaju midaad yi. Ma fàtte xel jinaan ñëw nuyoo nuroo bokkaat ak daaju jës bu bi ak daaju yaa mukrimat yi nga xam ne am na ñaari xeet, muy bu wàkk si Masamba yi ñoom sëñ Yuusu Ndaw ak daaju sëñ Alaaji Siise bi. Daaju itam rafaana yi bokkaat ak daaju midaad yi ak muxaddimaat yi. Léegi nga xam ne benn xasida moo nekk ci biir sasoo woo xam ne ni sàkkalu ko woon ab daaj, muy alaaman aliya, xam ne moom daan nañ ko mokkal nii rek, waaye daawuñu ko jàng ndax joxuñu woon benn air buñ ko war a jàngee, benn air buñ ko war a jànge. Yooyu rek nag moom lañ daan jàng, xasida yooyu képp lañ daan jàng yëkkati, te daaj yi mu joxe woon képp lañ ko daan jànge. Doo mën a jàng wala nga bëri ko comme nii jamono xëttaloo nga xam ne daaj yi léegi bari na, air yi bare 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 bari. Loolu moom amul woon booba. Man nga faa nekk gone am juróom-ñaari at ba ngay nekk jëwriñ, sam njàng moom du génn lii rek ngay jàng. Niñ ko daan jàng it mooy mokkal gi moom waxtu wu nekk woo jàngul Alxuraan rek mën ngaa dem jàng sa téere bu weex. Soo jeexalee téere bu weex bi nag moom jeex na. Léegi nag waaye jëmmi njàng mi moom daawuñu ko def te timis jotut, moom ginnaaw timis rek la ñuy jàng. Ginnaaw timis moom jëmmi sëriñ bi bu nekkee ci kër gi ñaari cours duñ jàngandoo, benn cours mooy jàng mu déglu ko xam lam sant ca, wala mu am lum ca soppilu, wala mu am lum ca seetlu wax ko, te bu ngeen noppee rek mu wax leen ko. Yenn saa yi mu gis ne dafa bari ñu ci nekk ñoo xam ne seeni baat dafa àndut, loolu moom bu ñuy jàng rek da ngay gis ci xereñam gi mu tàmbali koo settantal. Mën ngaa toog ci wetam mu ne wool wool diw, ñu dem fekk la ci cour bi woo la nga ñëw toog, du la wax dara, waaye da ngay toog ci wetam rek diggante bu gàtt Mu ne la dellu, nga dellu, mu toogaat tuut na nañu woo diw, te fekk na booba mu xam dongo yi. Keneen ñëw toog ci wetam ba mu yàgg, mu ne ko dellul ci njàng mi, nañu waat diw. Diw ñëw toog ba mu yàgg, mu ne ko mën ngaa toog. Kam na mën ngaa toog moom, kooku la gis ne mooy yàq njàng mi. La muy yàq njàng mi nag du ñàkk a mokkal wala ñàkk a mat daaj bi, waaye day fekk baatam ruubante nag baatu ñi muy jàng dool. Bu ko defee kooku nag day wax ne nañ ko yóbbu ci beneen cours. Yenn saa it ñi jàng njàng mi ba mu neex ba eggal, mu toog di sant ak gërëm, joxe des reeram bi, di wax a wax bay nettali sax jamonoy Sëñ Tuubaa ni ñu ko daan jàngale Sëñ Tuubaa. Ndax man ci moom laa déggee mu ne jamonoy sëriñ bi de am na ñoo xam ne daan nañ ko jàng ba da ngay gis koo xam ne day génn ci biir kuréel bi, fekk satala guy bax, mu sotti ko wala mu naan ko, daal di dellusiwaat te dara du ko dal. Loolu dégg naa mu nettali ko ak di wane ne daan nga gis ñoo xam ne nii dañ daan jàng ba mujj ñu yëkkati ko di dox ci siiñu sàkket bi. Waaw, bu fekkente ne kuréel boobu jàngal ba nag, beneen kuréel day ñëw taxaw. Kuréel yi itam niñ daan jànge mi ngi tàmbalee ci ñi gën a nekk gone ñooy njëkk a jàng ginnaaw timis, ña leen gën a nekkaat mag tuuti topp ci ñoom di jàng ba ñuy egg ci cour bu mag ba. Cour bu mag ba ñaare ginnaaw gee lañ daan jàng. Bu fekkente ne moom nekkul ci kër gi du tax ñu bàyyee jàng, waaye boobaa nag bu ñuy jàng moom duñu xaarante. Kuréel bi mën naa nekk ci koñ bee di jàng, kee nekk fee, kee nekk fee, ñu gaaw def lim ñu sant rek dem jublu nag ci leneen. Ba tey kon ñaari njàng yooyu yëpp daan na aaye ku ci dóor, muy jàng Alxuraan, muy jàng xasida. Njàngum xam-xam mi itam noonu. Te njàngum xam-xam mi sax xam nga néew na ku ci dóor nit, ndax ñaare bu ca nit tolloo dóor ko du yomb. Ndax benn ka jàng Alxuraan ba mokkal bay beqi ba war a tàmbalee bind kaamil, mën na am mu làq ci ay at loo xam ne nii dootu neex a dóor, wala sax mën naa nekk gone lool, ndax bare woon na ci gone yu toll ci wàllu googu. Waaye itam bu boobaa itam kooke du neex a dóor ndax da nga ko rus, ndax ñaari Alxuraan moom kum dugg ci biiram dana fa yóbbaale wegeel goo xam ne nii toroxal ko moom du yomb ci ay dóor ak yooyu. Kon du nangu ko dóor ci njàng mi, du nangu ko dóor ci liggéey bi. Waaye nag nangul woon itam ku daan dóor nit nii rek nga xam ne da nga koo ëpp doole rek di ko napp ak wala da nga koo yónni mu bañ ak wala da nga koo ñaan mayu laak yooyu moom ko ci def gone, ku ko ci def gone boo ñëwee ci moom bu la boolee dana fayu. Loolu itam benn sew-sew la boo xam ne mat naa bàyyi xel, mooy ki dóor ci njàngale moom wax na lam def, ndaa mokk daw ci xare ñoo yem rek. Koo xam ne dangaa yilif nit, dangaa yilif nit ci liggéey bi rek di ko ci dóorit, loolu du ko daan aaye. Yooyu moom bu la gone boolee day yedd kooku la, mel ne foofu moom responsabilité boppam la. Maanaam daal day mel ne li tax ñu dóor gone gi moom ci moom la aju, ndax ki dóor gone gi moom moo ko sant pouvoir bi mu am nii. Li may wax ni xaw naa sew de, mën nañ ko bàyyi xel bu baax. Maanaam kiy jàngale xam nga sëñ bee ko sant am jàngale, donte jëwriñu daara ja moo ko xool xam ne mokkal na mën naa jàngale mu jox ko ay gone, loolu dañuy jàpp rek santaane sëñ bi la, da cay aaye dóor. Waaye nag du tere boo ci dóoree gone itam daf lay yedd rek, ndax dafay mel ne moom ab liggéeyam ci nga nekkoon, maanaam moom mission ci nga nekkoon, loo xam ne bu toogoon ci daara ji moo ko war a def. Léegi loolu nga ko doon defal ba far dóor ci gone gi, loolu moom du ca weesu yedd ak nangam, wala sax mu ëpp mu far bàyyi loola. Waaye nag dóor bi nga xam ne yow bi ngay dóor gone gi, yow jàngaloo gone gi, doonoo jëwriñam, da nga ko yónni mu bañ, wala nga ñaan ko mayu la, wala daal yoo mel noonu nga xam ne sa sañ-sañu bopp moom nga ko dóoree, loola moom du ko yemaleeg dóor yële. Day mel ne dóor yii moom moo gën a garaaw, ndax ñaari xeeti dóor yi moom ci la daan punir nit, téye ko woo gone gi mu fayu ci kanamam, wala mu jël ci alalam jox ko mu fayu ko. Ci xeet yooyu la ko daan defee, ndax day xam ne yow dóor gee ngay dóor gone gi, dara lu waroon a tax nga dóor ko amul, ndax doo daraam, ci bakkan rek nga ko dóoree. Yooyu nag day mel ne bu ca xisaas amul rek, la la cay toppee mën naa nekk lu garaaw a garaaw, moo tax mu daan nangu sa yére jox gone gi, wala gone gi fayu ci kanamam. Ba tey itam loolu bu ëppee nga xam ne dafa ëpp ba lor egg ca, bu boobaa nag moom daan na ko saafara nu méttee métti noo xam ne nii xëy na laajut ma di ko leeral fii. Mu des nag lu mel ne gone gi ñu dóor ko mu daw ñëw, loo Loo ko dóoree? Daf maa saaga, maa saaga. Mu ne la saaga dóor du fayoom, saaga dóor du fayoom. Waaw, saaga saaga mooy fayoom. Waaw, fa in aaqabtum fa aaqibu bi mithli ma uqibtum bi. Wa yedd la wan na la waroo koo dóor ci lii, ndax dalaa saaga rek, saaga mooy fayoom. Gone gi dem ci kër jigéen ñi, ñëw ñu jàpp ko dóor ko, mu daw ci sëñ bi de boole sëñ bi ne ko ku la dóor? Nga ne ko diw. Mu ne la loo def? Mu ne ko damaa demoon kër jigéen ñi. Mu ne ah, loolu dóor yooyu de man maa ko santaane, maa ne ko fa dem nañ ko dóor. Wala ñu dóor la nga daw ñëw, sëñ bi laaj doon def, nga ne dañ doon fo ci buntu kër gi. Loolu loo ngeen den faye? Nga mel lu man ay football ak yooyu. Mu ne ah yii loolu de maa ko santaane, dóor yooyu maa ko santaane. Moo tax du dóor yëpp la daan aaye, waaye du dóor yëpp it la daan santaane. Lii ma wax nag kenn mënu koo doxal ci 20 daara yoo moom, daar 20 daara yëpp fees dell ak ay nit te amoo yitte. Moo doon kon sëñ Saliou dafa bàyyi woon léppi addunaam, léppi addunaam rek. La mu waxoon ne moom la ma sëñ Tuubaa sas ci yoon wi, loolu rek ci la féete woon. Muy xëy suba yendu ci ay daaram, fanaan ci ay daaram, noor ci daaram, nawet ci ay daaram, tawte ci ay daaram. Ndax sëñ Saliou amul wenn yoonu daaraam woo jëm te mënoo ne fii sëñ bi mas na fee tawte ba taxaw oto bi mënut a dem taxaw, wala fii sëñ bi kërivé na fi, ndax fa la dëkkoon, fa la dëkkoon. Dëkk googu nag mooy jaxasoo gi nga xam ne moo dimbali ñim yar ñëpp bañ am liñ bëgg. Waaw, ñim yar jaxasoo gi mu nangu woon a jaxasoo moom moo leen may liñ am. Ndax daara joo xam ne nii nekkul ci dëkk, dafa sori, mi ngi ci digg àll ba, xañ na dund bi nekkul dund bi dàq ci dund yi, du sax du neex laa bëgg a wax, waxuma dàq waaye neexut nag, neexut. Man maa ngi fàttaliku 96 rek mas na maa jóge njurul yorob sareet jël si ab dund sangal. Mu ñëwee ba nuyu ko, ndax man dafa ubbi rek ma yem ci dem di ko nuyu, waaye sax taxu ma woon a jóg, te xam naa ne bu ubbil woon it du ma ko seet ngir nuyu ko, ndax loolu indi ma foon. La ma fi indi woon rek mooy jël si ab dund dellu. Waaye ginnaaw dugg naa ci kër gi doon xool Fallou Seck mi nga xam ne moom ma ko war a jox. Fallou Seck nekk ci biir, sëñ bi ubbi, ma nuyu ko. Waaye ci kéemaaneem rek bi ma ko nuyoo ci biir jàmmante gi rek, lenn rek la ma laaj mooy na ngeen def ak seen dund bu naqari ba. Mu mel ne dafa xam ne ab dund lay jël si. Waaw, na ngeen def ak seen dund bu naqari ba. Ma reetaan daan na cel, mu ne naqari na de waaye am na barke. Waaw, nga xam ne kon du woon da ngaa nekkoon ci dund gu neex, waaye dund goo xam ne dund gu yama maay leen nii rek ci ñu mën a wax. Liggéey bi diis gan, jël sa waxtu wépp. Loolu gor gu ci dëkk, ndax daan na wax ne ñu néew ci gor ñi, ñu néew ci gor ñi ñoo mën a sax ci ab coono. Maam dëkkëb coono rek, dëkkëb coono, dëkkëb coono, dëkkëb coono. Waaye nag coono yooyu ñu dëkkee woon nag, la la ca daan dimbali ba ñam waag yàggin waag liggéey bu diis ba daaw la yokkatloo, mooy jëmmam ji nga dëkkal. Loolu moom lu am solo la, nga xam ne soo ko gisut altine bi it xam nga ne beneen altine bu ñëwee da nga ko gis, wala ñaari semaine yoo dox da nga ko génn. Mooy daal jege woon na dongo yi, te jege gi itam du daa daan ñëw ci daara ji ba noppi tëju, duñ ko mën a gis. Am na ko ma dégg léegi mi ngi wax lu mel noonu, mooy sëñ Saliou dafa amoon ab yar, Yàlla daf ko bindoon mu yaru. Waaw, moom xam naa ne Yàllaa ko yaral boppam rek. Mu amoon ak yëg ci doomu aadama. Fii ne nii ñu baal ma sax, am na ci kilifa yi ñoo xam ne nii ni ñuy dëkkee ci seen kër yi, xañ na nit ñu bari ña fay ñëw ak yenn saa yi ñu am ay soxla mu xaw a jafe ci ñoom ñu génn ak yooyu, day tax ñu ut buntu ginnaaw. Buntu ginnaaw ba mooy buñ demee ba nit ñi bari, buñ amul fu ñu jaar, ñu jaar ci buntu ginnaaw ba génn, nga xam ne nit ñi mën nañoo toog di leen xaar te duñ xam sax na génn nañ. Sëñ Saliou fi ne daawul def noonu, xalaatu ko sax, xalaatu ko woon. Sëñ Saliou moom buntam bu mag bi rek, ba muy am bunt ci ginnaaw fekk na ñun ñëpp xam ne mënut a ñàkk am bunt, ndax booba da daan laaj oto bi jege ko, ndax dox bi yombul woon, da daan laaj oto bi jege ko ngir li muy dox egg ci oto bi du bare. Ñu utul ko aw yoon ca jàkka ji ci buntu féete kër sëñ Daam Atta, te loolu ci mujjantal gi la.
Waaye nit ñi dañ daan fees ci kër gi lool. Moom nag rus na mbooloo mi fees ci kër gi toog di ko xaar, ñu jékki-jékki na leen sëñ bi jaar na ci ginnaaw mel na koy daw. Déedéet, loolu daw ko def mukk, wala tas yaakaar, déedéet. Lu nit ñi bari bari bu bëggee génn day génn nuyoo, jaar ci seen biir, dugg ci otoom dem. Ñu xam ne ki ñu doon seet mi ngi fii, daw leen, làqtuwu leen, jaar na nii, dem na ci ay yitteem, kuy xaar xaar, kuy dem dem. Waaye nit ñi toog di la xaar, bàyyi seen yitte yëpp, jóge dëkk ak dëkk, nga doxaleen ci buntu ginnaaw ba mel ne ku leen daw. Loolu moom sëñ bi rusoon na ko. Rusoon na itam egsi ci daara nii rek, wàcc ci otoom, dongo yi wër ko topp ci ginnaawam, nga xam ne bu sëñ bi daan ñëw du yuuxu gi gën la, sëñ baa ngi ñëw, sëñ baa ngi ñëw, sëñ baa ngi ñëw, kontaan daw, kenn ku ne bàyyi la nga doon def, ñëw ci kees gi, oto bi dugg, mu wàcc nuyu asalaamaaleykum, ñu fay ko, mu boot loxo yi, continuer noonu rek ba ca néegu biiram ba. Déedéet, daaw ko def mukk, daaw ko def mukk. Loolu jàppewu ko woon ay war ma. Moom kañ bu duggee ci keesam gi, ñaari barab yi moom faaw mu toog fi ba nuyoo ba noppi. Bu dee naaj bu tàng dana dugg ci juróom benn koñ bi, ñi ko toppoon egsi toog, mu saafu anteeg ñoom, door a jug dugg ci biir nag. Wala buy ngoon ak yooyu, wala subateel mu toog ci njoowaan gi, ñi toppoon ci ginnaawam toog saafu ante nuyoo, mu door dem. Doonte ay gone sax lañ nag, doonte ay gone lañ, waaye xam nga wàcc sab oto, kër gépp daw wër la, nga boot sooy loxo rek wan leen ginnaaw ba egg foo xam ne mënuñu fa egg, nga tëj sa buntu, ñoom ñu ne tocc nuyoo ak ñoom. Loolu teggin yooyu Sëñ Saliou weesaloo na ko boppam. Moo tax noonu la daan dekke. May gim leen may boppam, li ma wax ne yóbbuwu leen ci àll ba bàyyi leen fa, bam leen fay fekk itam nekku fa di tëju. Waaye fi mu ne gone gi gën a ndaw ci daara, bu Sëñ Saliou toogoon ba guddi, mu ne ko demal ci sama néegu biir ba nga indil ma kawas ya, wala te xeeru tiim wa, wala taburi ba, wala palaat ba, suy dem mën na koo bañ a jox làmp, te gone ga bu eggee dana jël la mu bëgg a jël ñëwaat, ndax miin na néeg boobu. Mooy amul fu mu leen daan yemale. Te bu guddee itam, néegu boppam bi mu daan fanaan muy juróom benn koñ bi, mën naa ne lu mat 60 personnes daan nañ fi tëdd, te da koo dëkke woon. Ñii di ko bës, ku bës ba sonn bàyyi mu woo keneen, wala ñoom ñëpp ñu tëdd nelawandoo ba bët set. Loolu nag dafa yombaloon ña fa nekk ut gu ñu doon ut Yàlla, ndax duñu yokkat mukk, ndax bis bu set ñi ngi gis sëriñ bi wala ñu du ko dégg. Mu atta noonu itam amub seetlu ci ñoom, ku sëq sa karaw sëq mu xam ko, ku feebar mu xam ko. Yooyu it mu amoon ci ab takk. Mën naa cee nettali takk boo xam ne nii moom dafa yéeme sax nag, ndax dafa am ci gone yi koo xam ne nii bi muy ñëw ci daara ji dafa am benn feebar bu bàyyam wax ne da ko am, da ko amee. Gannaaw bu dul asma wala di xeet yu mel noonu rek, feebari xol yi noonu. Kon bi muy nekk xale gan, sëñ bi xamoon na lool ci moom. Waaye sëñ bi xale ba nekk na fa ba war a dem ci daara yi, mu yóbbal ko ci daara yi. Gone ga nekk ca daara ja, nekk ca daara ja, nekk ca daara ja, nekk ca daara ja, ba loo xam ne ni mat na 11 at. Gone gi am beneen feebar bu ko dal, bañ jële ko ca daara ja, indi ko Tuubaa, yóbbu ko Ndaamaatu, mu faju. Xam nga bu ñu xawee tane rek dañuy ñëw ci kër sëñ bi. Bu ñëwee ci kër sëñ bi mooy ñooñu muy fanaanool Tuubaa. Xam nga suba teel bu yeewoo rek da leen di gaaw rungu, ñu ñëw, la fa desoon ci reer bi mu jox leen ko. Gone googu nag bi ko sëriñ bi gisee di laaj maanaam lu ko fi indi, mu ne leen dafa feebar. Sëñ bi dafa laaj lu ay ordonnance am. Biñ ko joxee ordonnance yi mu ne ah sa law moom mii de bi mu fiy ñëw indaale woon na fa feebar sàngam, baa bàyyi nañ ci xel. Nga xool loolu, gone goo xam ne 11 at nga yëgoon feebar nangam, bi mu demaatee ba feebar nii, yow yaa ngi tenir compte ca feebar ba nga xam ne nii moom sax xanaa ay waajuram war nañoo fàtte feebar boobu. Moom muy ne ah sa la moom de bi mu fiy ñëw indaale woon na fa feebar sangam, baa bàyyi nañ ci xel bi ñuy faj lii. Loolu ku ne xam na ne ak yittewoo la, noonu la melal. Te cas yu mel nii yu baree bari la lu ko dund ak dongo yi bañ xam ko. Kon moom daawul ñëw ci daara rek ñu ne ma nga daara ja, waaye nag benn dongo mënu koo gis, déedéet. Moom bu diir bi mu nekk daara yëpp moom dongo yi ñooy nekkandoo. Daanaka dund quotidien bu xëyee suba ba li muy dund ci ngoon ci daara ji, mën nga koo wax mu leer naññ, nga gis ne daanaka moo gone yi ñoo daan dëkkandoo. Ku feebar da koy xam, yenn saa yi mu xool ordonnance yi. Ordonnance itam bu mu ci mas a xool, mu gis ne biñ ko bindee ak bi mu koy xool mat na 5 fan, 5 fan rek, 5 jours, Te jëndaguñ ko, dañ naan buñ ko, danaan buñ ko jënd, danaan buñ ko jënd, nañ ko defaat, nañ dem ñu xoolaat ko, bindalaat ko ko. Ndax 5 fan yi képp weesu, feebar bi mën na fee yokk ba garab yi dootu ko jëriñ dara, wala mu wàññeeku fi ba garab yi mën koo lor, wala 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 wala. Moo tax moom day bëgg bu ñu la bindalee ordonnance rek, ca bis ba ñu jënd ko nga tàmbali ko na. Xamoon lu jëm ci wàllu faj lool, waaw, rawatina ñam yi nga xam ne ay ñami réew mi la, xeeti lekk lu mel ne waaw, dund yi ñuy dund rek, nga xam ne lu ci baaxul. Ndax boo xoolee jar, daa daan wax ne café warut ànd ak jar. Ah, dëgg la nag, ñun nag suñu café daan na am jar moom, te it moom ñu daan jox jar, waaye dafa xamoon ne dañ ko bëgg lool. Ndax ñun am na jamono yoo xam ne suñu café bu amul jar daanaka boo ko naanee si xel tey, ndax day lewet ci yow, ndax tàmm gi ñu tàmmoon jar. Waaye da daan wax ne kafteeru café bu nekk ñetti doomi jar doy na ci. Waaye noonu mu muy kii mottandi ko loo jar gi terewut fi mu ne feebaru mbéñ pëñ bii dana wax ne nañ ko faj ci jar, mën na ko sàjji jar, baxal ko di ko naan, bañ koo suukar. Bu fekkente ne lu mel ne ay mbémpeñ ak yooyu moo la dal. Waaye daan na ci teg ne itam ku koy fajoo nag moom bu yeboo galaas nga bàyyi ko naan, ndax li feeg yaa ngi koy fajoo di ko di naan galaas du la ci jariñ dara. Waaw, bu dee café yi nga xam café it moom ko na xam ne café boppam, yaakaar naa ne yomb la tàngalal café, xamoon na ko lool. Waaw, moom daal xam naa ne li ma wax bari na, bu ñu toppee dina gën a gudd te am na yeneen kilifa yu dugg. Xam naa ne bu ma amee ndigal ci sëñ bi dañuy wàccee fii kàddu yi rek. Waaw, xam ne sëñ bi moom ak dundam dund gu barkeel la, dund gu feesoon dell la ak yërmande, taxawu gu rafet mu taxawu ko ay magam, bàyyi leen boppam ak alalam. Wala fa barki dem rek maa ngi koy waxtaanee di wax ne sëñ Saliou ni ab taalibe war a mel mooy bàyyeeku ci kilifaam, ci moom mën nañ ko cee jàng. Ndax man damay seetlu ginnaaw Sëriñ Touba ba moom bi muy toog xalifa, mosuñoo dégg sëñ Saliou ay waxam fenn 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 fenn. Daawul nangoo wax ci rajo, daawul nangoo wax ci télé, daawul nangoo yëkkati baatam. Loolu mooy kàddoom da ko bàyyi woon ay kilifaam. Ba ci ay santaane boppam, daara yi nga xam ne dafa daan bay mbay mu bare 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 bare, ñu war koo góob, wala buñ góobee ba noppi ñu war koo bojj, yooyu daawu ci santaane dara. Day dem rek sëñ Abdou Lahad wala sëñ Fallou bi mu fi nekk wax ko, ñoom ñooy ut ko santaane. Ndax moom jàppoon na ne sax booba sëñ te sant kenn dara. Loolu ak taalibe la ak bàyyee say kilifa sa bopp. Am na waa RTS, am na ci ay jamono ñuy def benn reportage ay Kaldoor Jaañ ak yooyu. Bi ñu egsee ci moom ba filmer ko, dañ ko doon ñaan mu yëkkati ay kàddu. Sëñ bi ne leen lu may wax, sëñ Saliou ne leen lu may wax. Lu ko xanaa nga soññ taalibe yi rek, ñaax leen, sant leen. Mu ne leen taalibe yi yilifuma leen, yilifuma leen, ñi ma ci yilifu ko su néew mën na maa wax ak ñoom ci lu dul télé. Gis ne daw na rek yëkkati kàddoom ci kanamu ay kilifaam, ndax booba xam na ne amul kàddu, amul kàddu. Loolu mooy bàyyi na ay kilifaam kàddoom. Ba ci déclaration bi mu njëkk a wootee ci màggal, ba mu ko defee ba noppi dafa ñëw njurul di ñu ko nettali. Ah, c'est la wax naa ci rajo bi de, wax naa ci rajo bi, xanaa di ngeen ko dégg, ngeen dégg wax naa lu jëm ci màggal gi, doon woote màggal gi. Waaye sala dama ko woote nag, waaye yéen ñi taxu leen may wax, boolewu leen ci woote bi, bëgg ngeen màggale fii. Waaye boobu it ñun ñu ngi yàkkamti lool ñu teg loolu rajo Dakar bañ dégg kàddu sëñ Saliou ci rajo, ndox mosu ko dégg. Te noonu mu leen bàyyee woon kàddoom, noonu leen bàyyee woon itam alalam, ndax moom mos a yeele boppam dara. Këram gii ci Touba defu fi dara, lu fi nekk rek suñu plateau ko fi def. Waaw, lu waaye lu mu am rek joxe suñu Touba. Te ku ne xam na ne moom bañ ko xamee ba ni mu fi jógee, xañ na mujjantal gi dafa nekk xalif général de Mouride, alal jëpp tuuru ci kawam, waaye mos a ñàkk alal nag, mos koo ñàkk. Moom ku bëri woon wërsëg la, ku ko teel a bëri. Ndax la taxoon sëñ Fall ne ko jumaay sëñ Tuubaa ji li nga ci def boo ko dindi woon mu daanu, xam na ne kon lam ci def bari na. Waaye lu mas am rek da leen koy delloo. Kon da leen a bàyyi woon kàddoom, bàyyee leen alalam. Ba ni mu fi nekk sëñ Tuubaa nag, nit ñi nag jox ko seeni kàddu, jox ko seeni alal, fayee ko ko. Waaw.
Kon mu nekkoon nit ku oyof, ku modeste loolu sax moom de su ko waxtaanee, ndax ku ko xool gis ko ak oyofam, dëddum àdduna. Te fekk na da koo xam lool nag, dafa xam àdduna lool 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 lool. Xaminu àdduna moom mu ne su ko wax ni mu xamee àdduna, xam ab jëflante, xam doxalinu àdduna bi, rawatina réew mi. Loolu moom yaakaar naa ne fi mu ci tolloon ci xam-xam, néewaa na lool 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 kooku ci te loolu day mel ne faaw nga nekk sax nituk àdduna, jaxasoo moom door koo xam. Sëñ Moustapha Saliou, yàlla na ko fi Yàlla, yàlla na ko Yàlla dolli ay ngërëm. Moom bu ci daan waxtaan ñaw sëñ bi ci xam waa àdduna bi ak ni ñuy doxee yooyu, ndax moom bari na lu mu ci daan waxtaan ak moom, ndax yenn yi moom la ko ci daan liggéeyloo. Waaye day mel ne sëriñ bi daal dafa dundoon ci réewi àdduna bi, jaxasoog politiciens yi, jaxasoog ñëpp, ndax ni mu leen xamee day mel ne noonu dong nga war a def ngir xam leen. Waaw, te xam na ñi génnut fii. Waaw, xamoon lu jaar ci aw yoon lool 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 lool. Sëñ Saliou danaan wax ne li koy sonal du coono toogaay bi di siyaare, du coono joxe loxo bi. Moom lenn moo ko mën a sonal, lenn mooy muy gis loo xam ne ni dafa jàdd aw yoon, maanaam lu jaxasoo nga xam ne teguwul ci aw yoon, nga xam loolu dafa tàmm lu yoone ba lu nekkul yoon da koy sonal. Yàlla na nu ko Yàlla fayal, Yàlla na Yàlla tas ci barkeem. Cheikh Abdou Samad, ñu ngi lay sant bu baax a baax ci lii nga indiwaat ñuy nafaraat ak dundam. Liñ ci mën a wax nag bari na lool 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 lool, ndax lu teew sa xel rek ngay wax. Waaw, lu teew sa xel rek ngay wax, waaye du lu ñu bind nii sax programme ko ni lii li ñuy wax ni ñuy wax. Waaw, amul introduction, amul développement, amul conclusion, daanaka dañuy waxandoo nii rek ba keroog ñu jàpp ne doy na rek. Kon nag sëñ bi Mbàkke, ñu ngi lay sant bu baax, di gërëm, di gërëm mboolem ñuy déglu. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.